Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi ngi fii ci Médina, ci rue 19 angle 24, fi ñu naan Ndiolène. Suñ nee fi ñu naan Ndiolène nag, xel dina dem ci maam Alpha Ndiol, xel dina dem ci maam Elimane Ndiol, ñoom nga xam ne dañ nekkoon Serigne Ndakaaru ci biir Dakar. Ma taxaw ki nga xam ne sëtam la, ñu waxtaanee ko, moo expliqué ñu un peu cette histoire là.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Cheikh Bara Diol, di doomu Moussa Diol, di doomu Bara Diol, di doomu maam Cheikh Alpha Diol, di doomu maam Iliman Makhtar Diol.
Moo waral ñu dénk ko? Parce que xëy na loolu la ñu war a xam mooy substance bi en fait.
Li ko waraloon mooy à l'époque ki nga xamante ne nii nekkoon na grand serigne de Dakar, sunu borom dafa dogal lébu yi destitué ko. Histoire bu xaw a gudd la. Ñu jël suma maam Makhtar Sylla def ko grand serigne de Dakar, waaye moom boobu jamono fekk na li ko gënoon a ñor ci dundam mooy dundal diine wàlli àdduna, sawaru ci woon torop. Moo tax 1831 biñ ko defee grand serigne, biñ ko falee serigne Ndakaaru, ci même année bi la delloo loolu, ndax péete gu mu péete woon ci waa kër Seydina Limaamu alayhi salaam. Ci la ñu jël cousin wam muy Iliman Diol, ñu jël ko dénk ko lii nga xamante ni moom mooy grand serigne Ndakaaru bi.
Donc bi mu nekkee moom Serigne Ndakaaru, ci la doomam après remplacé ko.
Waaw, am na ko dox ci digganteem ak doomam, mais li ci am solo moo di doomam boobu di suma maam Cheikh Alpha Diol, mi ngi judd 1828. Bi papaam génnee àddina, am na ko ñu fal mu nekk Serigne Ndakaaru. Bi kooku génnee àddina, ci la ñu fekk mi ngi am 37 ans. Xam-xamam, doyloom, dëggoom ak tegu ci yoon moo tax lébu gi jëlaat ko, dénkaat ko lii di Serigne Ndakaaru bi. Cheikh Alpha Diol, Cheikh Alpha Diol tukulóor la, te ñun loolu la ñuy revendiquer. Ñun ñi ngi bokk ci famille Kanel. Histoire moo indi sunuy waajur bi ñu ñëwee fii, ci seen ñàkk dégg tubaab tax sunu sant soppeeku, ñu sant lañu Jool. Waaye ñun sunu yeneen mbokk yëpp, Cerno Amat Kan moo ñu meññ. Ñun ñëpp ci foofu la ñu meññee ko. Kon ñu xam ne ñun ay tukulóor lañ. Li indi Alpha Diol mooy Alpha Diol ay maamam ak i maamaatam xamuñu lu dul jàngale alxuraan. Sunu borom dogal moom it ci loolu la nekkoon ba bi ko lébu gi defee mu nekk Sëriñ Ndakaaru. Quelque temps après, maam Youssou Bamar Gueye indi fi Cheikh na Cheikh Sadbu radiallahu anhu, di sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Cheikh na Cheikh Sadbu cheikhal maam Cheikh Alpha Diol. Moo tax ci presqu'île du Cap-Vert mag ñi daan wax ne Cheikh Alpha Diol lañ fi njëkk, moo fi njëkk a dégg turu Cheikh fii ci Dakar, parce que moom la Cheikh na Cheikh Sadbu njëkk a cheikhal fii ci Dakar. Mu nekk xaadar, mu nekk sëriñ ñu boo xamante ni da doon jàngale xam-xam, parce que cheikhu taalim la, cheikhu tarbiya la. Te jàpp naa ne ñaar yooyu rek doy na. Leneen li si des dama koy bañ a wax, muy bañ a indi complication, mais daal jàpp nañ ko ne suma maam Cheikh Alpha Diol jàngalekatu daara la woon ak baykat, parce que liggéey rek la daan def. Sagaru njaamu waa kër maam Seydina Limaam alayhi salaam, ñun ñoo ko moom, ndax xaar caw bi nga xam ne moom moo meññ suma maam Cheikh Alpha Diol.
Man maay Adja Ami Silla. Ami Silla nag sëtu maam Alpha Diol. Maam Alpha nag fukki penc yeeg ñaar bi mu fi dëkkee, bi mu fi juddoo, ba ñuy xëccoo sëñ Ndakaaru gi, ba ñuy xëccoo sëñ Ndakaaru, dañu ko yëkkati ñëw dénk ko maam Alpha. Moomu ko nag, waaye dañu ñëw dénk ko sëriñ Ndakaaru gi. Ba Yàlla jubaalee waa Ndakaaru, Ñu ñëw jël sëriñ Ndakaaru gi delloo ko Alaaji Ibrahima Diop, grand sëriñ de Dakar. Ah, loolu mu la demee. Maam Alpha nag, maamam ak suñu maam bokk maam, ndax ndóoyeen gii la maamam génne dugga Njóoleen. Moo tax maam Alpha denc na Fandoy Alpha. Fandoy Alpha boobu am maam Maysa, am Binta Jool. Maam Maysa boobu mu duppee ko baayam. Man it sama maam Maysa bu sama yaay mu duppee ko maamam. Baara duppee ko maamam. Sama yaay am na maam Maysa, am na Mboor, am na Ndomba. Ami Jaañ am na Fat Jool, ñu duppee ko Fat Jool Alpha. Moo jur kii Ablaye mii toog ak Aminta Diop. Moo jur kii. Mu teg si Alaaji Jool, moo néegam a ngi, moo denc Mati Caw mii, njabootam a ngi fi. Mu caatloo fi mu sees Jool, jabaram a ngi nii. Maam Baara ngi, moo leen jur. Kon maam Alpha am na 12 ndomba ci pencum cëriñ gii. Ndax dégg naa bi ñuy indi penc mi fii, sama maama wax de, man fekkew ma, waaye nee ba góornoor ñëwee ne da leen di toxal, di leen di indi fii, maam Alpha daka ne mënaguñoo toxu te xamuñu fu ñu jëm. Góornoor dellu siwaat maam Alpha juróom-ñaari yoon. Góornoor ñëw na ko fii, wax ak maam Alpha. Maam Alpha ne ko mënaguñoo dem ndax dañoo xamul fu ñu jëm. Si la ji góornoor jiitale maam Alpha, andi ko ba fii si suuf si fii, ne ko fii lañ leen di indi. Mu geestu sama maam ma góori buuba, comme nii jumaa ji mel ak suñu buntu kër la mel. Kooka ne ka jumaa ji day laa fi mënu la bàyyi, waaye boo ma toxalee ma dem, waaye nag jumaa ji moom foo ma mën a yóbbu rek danga may jox jumaa. Mu ànd ak moom it mu ñëw. Bi ñu ñëwee, góornoor ne ka da ngay daw foo taxaw rek. Mu commencé buntu Sembeeneen gële ba ñëwaat nii. Mu ne ko delluwaatal. Mu commencé nii ba buntu Cilleen. Mu ne ko jumaa jaa li yëpp yaa ko moom, ak lu fi ba si kii wu ju école bi fii, loolu yëpp mu ne ko yaa ko moom, si jumaa ji lay bokk. Mu ne waaw. Mu ne ko kon baax na, man jumaa rek laa soxla. Mu ne ko waa góor gi des na, ndax kenn du am jumaa te doo am kër. Mu ne ko jumaa day man moom laa bëgg, mbaay man su ma amee sama jumaa ji baax na, mën naa fanaan si jumaa ji. Mu ne ko déet, da nga ñuy wax rek ñu jox la kër. Mu ne ko ah, kër gi itam ne buntu kër bi na janox jumaa ji. Moo indi buntu Ndooyeen bële janox jumaa ji, moo indi loolu. Mu daal di ne ko kon ñëwal. Mu ñëw, mu wërale ko, wërale ko, wërale ko, muy loo. Mu ne ko yaa ko moom. Mu dellu si nii, wërale maam Alpha fii, ne ko loo bii ba sa ginnaaw yaa ko moom. Noonu la demee. Mu geestuwaat dem ci leen kër maam Thierno Mbaye Sylla, daal di wëraleel ko, wërale ko, ne ko taw fi yaa ko moom, loo bi yaa ko moom, kenn ku ne loola la dagal. Mu dem Sembeeneen, kër maam Abdou Karim Sembeen, wëraleel ko ba mu daj, mu ne yaa moom. Mu jéggi dugga Njaañeen, kër Ablaye Diagne Malick, maam ma Sëriñ Diagne mooy seen baay. Maam ma Sëriñ Diagne mu daggal ko loo, mu dëkkal dëkkali mbokkam. Mu dellu si nii kër maam Ndonga Diagne, mooy buntu kër bi robinet bi ne, loolu yëpp si la bokk ba jëm nale, mu daggal ko foofu. Ñooñu ñooy maam Ndonga Diagne, mooy ñoom Geet Diagne, mooy ñoom Geet Diagne. Mu wëraleel ko noonu.
Léegi nag li ñu bëggoon xam mooy lan moo waraloon ñu dénkoon ko sëriñ Ndakaaru bi.
Li waraloon ñu dénk ko sëriñ Ndakaaru gi, Ndakaaru ñoo am problème mu histoire. Bi ñu amee problème mu histoire, xamuñu fu ñuy teg seen tànk, xamuñu ku ñu jox sëriñ Ndakaaru. Ñu ñëw ñu ne maam Alpha dañ koy dénk sëriñ Ndakaaru gi Ba Ndakaaru jubboo, ba Ndakaaru jubboo, su Ndakaaru jubbooyee, ku ñu wax ne mooy doon sëriñ Dakar, ñu jox la ko. Ñu daal dee ñëw waxtaani ñoom waa Ndakaaru ak dëkk bi yëpp, waxtaan, waxtaan, waxtaan ba Yàlla muy dogal dogal ñu juboo. Bi ñu jubooyee, ñu ñëw, ñu ne dañuy jël sëriñ Ndakaaru gi ndax dañ koy jox Alaaji Ibrahima Diop, grand sëriñ de Dakar. Looloo indi Alaaji Ibrahima Diop nekk grand sëriñ Dakar. Waaye maam Alpha moom dénkaane rek la woon, mais amul si ndombu tànku sëriñ Dakar, amu ko si ndey, amu ko si baay, waaye nag dénkaane la woon. Mu ngi mel ni nga yoroon sa alal rek, ñëw bëgg ma dénk ma.
Mën nañu xam ñii si ñi xam lu waral loon ñu taamu ko moom.
Ah, li waraloon ñu taamu ko, borom alxuraan la. Li waraloon ñu taamu ko moom, borom alxuraan la. Këram gi alxuraan la ko sañte, di jàngale alxuraan. Ku fi dëkk da ngay jàngale alxuraan. Isaaxa Taal fii la dëkk, dafa daan jàngale alxuraan. Ñun ñi ñëpp moo ñu jàngal alxuraan. Kon moom dañ ko taamu ngir jikkoom, taamu ko ngir alxuraan. Moo tax nag ñun àndandoo nag ñoom ne dañ koy dénk, ndax dénkaane ka nga óolu, njëmbat fa nga wóolu. Noonu la demee.
Dak Medina.